Jàmm di ko wax bis bi ñu ngi dox jëm ci bis, bis baa ngi dox jëm ci ñun. Dañu jàppale bu baax a baax a baax. Tey Zador tamit, Baye Ale maa ngi koy waat ci làmb ji, di waat Baye Ndiaye mi toog bu baax a baax a baax, mu jàpp si làmb ji. Sponsor yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ay sunu bet, xam nga, ay Zador, Port Autonome, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Kanji Production, ETDR, xam nga, ñu ngi leen di jaajëfal parce que bu affaire yi taaroo nii, mbëri sañse ba naas ñoom la quoi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ñu gën a jàpp làmb, gën a dugal seen loxo ci làmb bu baax a baax a baax, ndax ñun suñ doole mooy suñu xaalis. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, gën seen nekk bu baax a baax a baax a baax. Làmb jëm ci kanam.
Macha Allah. Am na solo. Ok, Diop 2, Tapha Mbeur, seen combat dafa nekk combat boo xam ne amateurs yi dañ koy xaar, waaye bu ñu duggee ñu waxtaan ci wàllu bëre. Diop 2, Tapha Mbeur am na ay qualité de.
Amul dara nga naan qualité, qualité fan? Ki daa am dara? Man qualité la am?
Gisoo ci moom ay qualité?
Amul qualité. Kii 10 sur 10 sax mosu ko am bay am qualité. Ki daa am qualité? Man qualité bëri la Tapha Mbeur musa wane si làmb yi? Tapha Mbeur daa mos a daan mbër mu dugg top 5. Musuma ko gis de man, ba ma dalee saan làmbam ba tey musuma ko gis.
Dugal na mbër top 5 kay.
Ñu daan ko mu dem top 5 kay laa gis.
Moom moo dugal mbër top 5.
Man musuma gis mu dem, gis musuma gis jëlam dem top 5. Tapha Mbeur musul am.
Tapha Diop 2 Am na ay qualité.
Sëñ bi, bagara buy caar bi, bàyyi ko ba la 13 rek.
Bagara.
Bagara buy caar nii la mel.
Li may wax, tama rek la mën a àndal, tama bokk te tama bokk amu fi, wax naa ko léegi léegi. Tama bokk amu fi, piano amu fi.
Kii buñ bëree ba pare par la force daf may respecté. Modou dafa am lu ko réer.
Li ma lay respecté.
Dafa am lu ko trompé.
Li ma lay respecté mooy nga taxaw ma duma la, daan la, may la loxo yëg, may la loxo yëkkati la.
Dafa am lu ko trompé te loolu kenn du ko ko wax, dañ ko koy wan.
Mais Modou Mbaye.
Li seen supporters yi waxante moom jarul sax ma di ci yegg.
Déedéet, déedéet, non, ñëwal si biir làmb ji rek, ñëwal si biir làmb ji, ñëwal si làmb ji rek.
Non, man man sama première question ci Diop 2 laa koy posé.
Waaw.
Ñu dugg ci combat bi quoi. Diop 2, sànq dama gis nga jóg taxaw nat Tapha Mbeur, yëngal sa bopp. Dafa mel ni li nga préparé woon dafa commencé réussir quoi.
Boobu sama yaram moo doon xasan. Boobu bëgguma lu ñu dagg jéngi yi, maa ngi moom juróom pënd mi sam dangin gi wax jeex.
Ban côté?
Loolu rek a nekkoon sama xel. Billaahi walaay taala.
Bi nga taxawee jàkkaarloo Tapha Mbeur.
Bi ma taxee moom, sama yaram da doon xasan ci saa si.
Ndax lan?
Da koo nam.
Ba le 13 incha Allahu rabbi nga xam.
Da nga jàpp ne yàpp kii doole.
Kàmb ga dama faa namm kàmb ga, kii maa ko bu lépp si làmb.
Tapha, wuyul foofu.
Maa ko bu doole, maa ko dàq bëre.
Waaw, Modou Mbaye.
Da ngaa jékki-jékki rek changé nag.
Non, changé wu ma.
Man xameetuma Tapha Mbeur.
Xam nga kii benn benn la bëgg.
Waaw, même man,
Modou Mbaye.
Non, Tapha Mbeur xamee ma lan la.
Vraiment man maa ngi bëgg a rus quoi.
Da ngaa gis ci xale bi looy moytu wala?
Looy changé nii? La Da la, qu'est-ce qui se passe?
Da ngaa gis ci Diop 2 looy moytu wala
Modou Mbaye.
Tapha Mbeur bu Parcelle.
lan la?
Modou Mbaye.
Pourquoi tu changes?
Tapha Mbeur gaynde gi ndaanaan.
Modou Mbaye, si làmb laa lay wax de, si làmb laa lay wax de. Barke Alxuraan, bëreeg man yombul.
Ay burga Loolu.
Bëreeg man yombul laa la wax.
Ay.
Ñi fi jot a jaar ak ñi fi waaj a jaar ak ñi waaj a ñëw ñëpp, bëreeg man yombul, pour mu leer si bopp nit ñi.
Lu tax yombul?
Ci côté bépp nag, ci làmb bépp, côté bépp.
Tapha Mbeur, xale bi yaakaar na bu jàkkaarloo yow lamb ji jeex na de.
Ragal naa ci dóor mu daan.
Kii su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Waaw.
Yàlla suñu borom moo ma doy seede. Kii wax ji moo bari rek.
Yow ngay néew. Yow ngay néew 40 jours naa
C'est que kii maa bëggul wax ak moom, fii du sama place si làmb.
C'est bon.
Nekkul dama ko bàyyi xel wala dama bëggul wax ak moom.
Tapha, da ngaa yàgg si yoon bi. Yoon bi da nga fay yàgg.
Du ma ak moom te moom dina ko xam.
Yoon bi da nga say yàgg, yoon bi da nga say yàgg.
Mais dama gis ne xale bi lu la kenn mës a wax moo la koy wax.
Wala may ñëw puus la jàll, yow mënoo maa téye.
Non, yaa ngi ne ko ay yëngal sa bopp nangam.
Waaw.
Boppam la mën a nax ak ay supporteram de.
Tapha.
Kii buñ dalantee.
Tapha, waaw.
Yàlla xam na ni maa ko gën a liggéey 10 000.
Est-ce que yaa ko ëpp doole sa diggante ak Yàlla?
Waaw.
Nee naa la.
Waaw.
Maa ko ëpp doole. Maa ko dàq bëre.
Comme leen njool yaay ma buggaa njool boo ko bañee sax yaayam bëgg na ko. Bi njool bi la de.
La ilaha illallah.
Barki Alxuraan, wax fii yomb na, mais Buñ tëjee barrière yi moo xam ne parce que góor a koy bay.
Man ndaama laa eh. Buur. Buur. Man ndaama laa.
Moo def ko naa.
Man ndaama laa.
Eh, léegi yéen wax ngeen si wàllu doole, wax nañ si doole. Léegi ci biir géew bi ñu jàppante ci biir bëre, ndoxtu yi war a feeñ yéen ñaar.
Làmb ja li fa am man maa koy def.
Ma jàngal ko bëre, ma jàngal ko bëre de.
Nga jàngal kan bëre?
Waaw, buñ bëree bëre loxo, ma jàngal ko bëre. Ñu bëree bëre geño, ma jàngal ko bëre. Maa ko dàq bëre ba 1000.
Tapha.
Waxul dëgg, li ma la waxoon sànq laa lay waxaat.
Waxul dëgg, waxul dëgg rek Tapha.
Kii waxul dëgg.
Mais nag Faram
Si kaw.
Booy.
Mais nag Faram, Tapha wa ngi absenté ah.
Micro bi, micro bi, yëkkati ko.
Dinaa la wax dëgg wala waxuma dëgg.
Yow di nga toog ci kaw ñëpp ba mu des Man lu leer laa lay wax.
Ba ñu egg si incha Allah rabbi.
Mais Tapha Mbeur, damaa gis Tapha Mbeur, Tapha Mbeur lan la?
Tapha, Yàlla jàmm ak salaam, ñëpp fekk ko.
Xale bi ñeme na la trop, Tapha Mbeur. Mais Tapha Mbeur, da ngaa jël combat bi, Modou Lo am lu mu wax ci combat bi diggante ak Diop 2.
Neexee Yàlla.
Waaw.
Da ngaa jël combat bi, Modou Lo am lu mu wax ci sa combat ak Diop 2.
Mu ne Tapha Mbeur mi ngi waajal combat bi.
Mu ne Tapha Mbeur ngi waajal combat bi, ndax nekku xale bi looloo ko may courage mu bëgg laa daan.
Aja Tapha.
Dafa xam ni làmb ji dama ko fonk rek, am fu ma ko teg, respecté bés bi.
Modou Lo champion la, goxam la nekk.
Maanaam kii nii kii nii nit ñi ñooy réyal bés bi. Mais man si boppam man
Ay rakam ñooy bëre, am na droit jàppale leen.
Waaw, bien sûr.
teguma bis bi foofu noonu.
Na leen jàppale, man loolaa bëgg.
Man combat yi may xaar du mën a kii.
Yaa ngi dégg, Man maa ngi samay ginnaaw mag. Ñoom général Malika di ko ñaanal ndam si ko Gora Sock.
Yow doo ma bàyyi nga naan ay sama Lamb yi may xaar Mamadou Mbaye du mën a kii.
Baba Jaxal Ñaanal ndam bu baax a baax a baax.
Yow ban
Moom lii lay xaar ci bis bi. Parce que booy
Boo leen waxandoowee, en tout cas boo leen waxandoowee, boo leen waxandoowee du génn.
Yëmbal Xam nga, ñëw dellu fa mu jóge woon, entraîné, am doole, jëm ci bis première sortie boo xam daa ñëw ci ay mbokam, dañ koy ñaanal ndam moom Baba Jaxal. Bu loolu weesoo, Billa Zer tamit dañ koy ñaanal ndam. Aline Sey sama mag, di nuyu Amadia bu baax, xam nga, di ko ñaanal ndam bis bu mu jëm. Ah, di ñaanal ndam kiriku képp mbëru yëmbal boo xamante ne am nga
Diop de, Diop de, Diop de, wuy ma, Diop de.
Yaa ngi
Incha Allah.
Diop de, xam nga combat bi fan la buur, xaaral ma ñëw buur.
Làmb ji lii la si am te fii lay yem.
Léegi.
Diop de Modou Mbaye daa am lu ma ko bëgg a laaj.
Man maay toog si plateau bi.
Dernière ñëw leen, dernière dernière question.
Buur géwél. Déglu ma, déglu ma. May ma ma daaneel ba pare.
Daaneel la.
Booy, fii feccoo fi bay daaneel.
Li may xaar si làmb du mën a kii.
Fii feccoo fi bay daaneel. Boo bëggee daaneel da ngay dem fee si tama yi nga daaneel foofu.
Bés yi may xaar du mën ak moom. Sama bët tegu ma ko si moom. Moo tax may communiquer nii.
Bu fi waxaat.
Tafa man Tafa, billaay walaay taala.
Bu fi waxaat.
Waaw, Diop de, Diop de.
Lambu ji man maa jëlul sama bët teg ko ci man entraîné ma la sax Tafa.
Diop de. Diop de.
Diop, wuyu ñu fii.
Entraîné ñu ngi sama kanam.
Waaw Ñëwal.
Question bii laa lay laaj te àdduna bi yëpp loolu lañ bëgg a xam.
Mooy lan?
Ndax combat bi, xam nga fan la la mën a yóbbu ci sa carrière?
Waaw.
Lambu ji fi mu mën a yóbbu ak a sori. Moo tax café ma ko fooyo ma ko, caaxaane ma ko.
Tegal, tegal micro Faram, tegal micro bi.
Lambu ji samay propre responsabilité laa jël man Diop 2. Man samay mbokk doog a ñëw, mais man mbër mi maa njëkk a engagé balaa kenn di engagé.
Papa, pare nga.
Bu Tapha Mbeur xeexul.
Papa, demal.
Déggoo ma, lamb ji si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu arbitre ne frip, ku xeef doo gis jël, xanaa mu arrière wala mu daw.
Last question.
Sa naqalaalu asim Tafa, Tafa, man vraiment tey sentiruma la quoi.
Laa ilaaha
Ah, lan la?
Tafa Mbër le lion. Tafa Mbër jàmbaar. Mais damay seen benn Tafa Mbër bu stressé, benn Tafa Mbër bu absenté.
Dafa daa xam ne ngay xaar rek, dina xeex, dina bëre barke alxuraan.
Tontul.
Non, damaa xam ne bu ma kii stressé wala ma mu absenté loo ma.
Waaw.
Ma tekki sama ngemb. Booy ñii nii làmb moo leen may fit.
Ak xeex bi mu xeex ak Mor Kankan.
Non, ñii làmb moo leen may fit bàyyi. Man ñi ma xam dëgg xam nañ ne man làmb moo ma yar sax man.
Man lamb ak ñàkk a lamb laa Lamb ak ñàkk a lamb laa yemale.
Waaw.
Kii bu ma stressé Ñun làmb ñu yar.
Déggoo ma, man ndox mu sedd muy rey matt laa. Xam nga ndox mu sedd muy rey matt.
Waaw.
Man maa ko raw.
Waaye da ngaa neex nga.
Aja, macha Allah.
Man maa ko raw. Neex naa jëflanteel si kanam nii, wax jox ma ma wax delloo la, mais bu ñu
Buur. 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 Yaakaar naa ni ñoom ñaar
Loolu neex.
Jàmbaar dëgg ngay jëflanteel.
ñoom ñaar.
Stressé nga xam ne doo jàmbaar yow.
Sa naqalaalu asim.
Waa, léegi dañuy waxtaan waa.
Waaw, ñëwoo lu métti. Yow bu affaire yi tàngee da ngay xool, xoolal yow bu affaire yi tàngee bu ñu la tegaloon 15 millions ak matelas, si matelas bi nga jëm tëdd ji. Lu leer laa lay wax nii.
Tafa, looy mattu lan la? Looy mattu? Sa xolal tàng wala lan la?
Damaa xam ne la tërë soretul rek te lépp lu muy wax su bis baa naka ñëw def rek. Man maa ngi koy xaar quoi.
Saa waay, ñun waxuñu fi indi de, wax moo ñu fi indi. Fallou Ndiaye dañoo fay ay millions yu bëri.
Waaw, bu la treize laa wax.
Waaw.
Fii, pour wax la.
Li ngay wax nii yëpp Na nga ñëw nga def ko.
Léegi damaa bëgg ñi leen di jàppale ngeen mën leen woo ba ñëpp dégg ko. Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey Fallou Ndiaye moo woote, ñuy waajal bisu le 13. Bismillah, lan nga ci wax?
Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu Fallou Ndiaye suma frère, suma xarit, di nuyu buur géwal bu baax a baax ak Alaaji Fadam, di nuyu suma mbokk mbër yi fi nekk yëpp. Ak animateurs yi, waykat yi, tëggkat yi. Di nuyu sécurité bi bu baax a baax. Di nuyu Thiam mi fi teewal président Malick Ngom ak Thioune. Di nuyu nag suma mbokk promoteurs yi, ku ci mel ni Kandji production, gis naa ko fii, gis fii Mor Mbaye, Gis fii ñoom ñëpp daal.
Ñoom ñëpp rek. Ñoom ñëpp.
Vraiment Modou, lii fierté la ak contentement. Man tey ñëw ma fi sax pour jël kàddu wala pour jël parole, parce que tey mën naa fi ñëwee casquette yu bari, mën naa fi ñëwee en tant que organisateur, mën naa fi ñëwee en tant que promoteur, mën naa fi ñëwee en tant que frère, mën naa fi ñëwee en tant que amateur. Parce que li may wax à chaque fois rek, ñi tuxkatu cigarette yi sax ñoo bokk mégo. Tey yow war nañu xool ci yow bu baax, parce que tey foo dem rek di nga indi say mbokk reporter ñu jël kàddu. Kon ñun promoteurs yi jot na pour ñu nekk benn. Def nii Fallou di def, bu ñu xewlee ñëpp ngay gis ñu ñëw.
Dëgg la.
Parce que loolu c'est important.
Dëgg la.
Parce que boo demee tey ci course fas bi, li may wax Caam xam na ci dara. Organisateur yëpp benn la ñuy doon. Nga dem ci football bi, président ligue yi ay xarit la ñuy doon. Kon ñun promoteurs yi bu ci xewle rek, war nga yëkkati sa morom mu yëgal ko.
Bien sûr.
Parce que li image bu rafet la, image bu nice la. Man loolu moo sedd sama xol vraiment.
Macha Allah,
Modou, maa ngi kontaan bu baax a baax. Xam naa drapeau bi moom dinañ ci gën a yaatal.
Kontaan ci yow. Incha Allah.
Incha Allah, ndax Fallou ak Aziz moom, mën naa ni ñoom ñaar ay frère lañu, ay mag ak rakk lañu. Kon lii dafa sedd xol trop trop. Man lii bi muy am sax yow yaa ma ko annoncé.
Dëgg la.
Fallou soog ma ko wax. Kon vraiment loolu yëg-yëgi la. Tey Aziz nekk ci làmb ba décroché di sponsoriser làmb. Nga xool Kandji même chose, nekk ci làmb tamit ba génn di sponsoriser làmb ji. Loolu fierté la. Kon làmb li ci nekk bari na. Suñ ko waxtaanee, juboo, déggoo, nekk benn, mën nañ ko jëmale fu sore sori.
Dëgg la.
Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf Modou.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Joxal ma, abal ma, jëlal ma micro bi buur. Kaay jox ko.
Jël jox ko buur, jox ko kaay. Temps bi moom ñu xoj. Ñëwal nii, taxawal nii. Acca.
Modou Mbaye, jërëjëf.
Am nga une minute.
Sa xaar lu mu xar-xar nil ma sama yaa xaj na ca.
Dëgg la.
Te su ma bàyyi ko fii ànd ak sama mag, sama xarit Alaaji Baye Ndiaye, ñëw fii nga xam ne mooy signature bi, ànd ak Fallou Ndiaye, ñëw signature Fallou Ndiaye bi. Ma dégg fi sama turu mag, sama turu xarit muy Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu tuddee ko drapeau, am naa ci kàddu.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye mi nga xamante ne fa tabaarakallaahu amelul menn mbokkam bor. Soo ko sargalee, delloo ko njukkal, jël drapeau jox ko ko, ma toog fii ak sama diggante ak moom, ñëpp xam ko, ma ni miig su ma àggee sama kër dina am aw naqar. Yal na Yàlla àggale lépp.
Amiin.
Yow nag Fallou, nit ku baax ga, nit ku yiw ga, nit ku dëggu ga, man sama xarit ga, ndax ki ma Yàlla booleel muy président Dieye, Alaaji Modou Dieye seen mi jóge màkk barki démb. Ñëw nga ba tàyyi këram, moom mu ñëw ba tàyyi sa kër, ñu ànd ko te lépp rafet. Kon yal na Yàlla àggale lépp.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu Kanji.
Jërëjëf.
Moom Serigne Cheikh Dar Rahman, Alaaji Saliou Kanji jur ko.
Jaajëf.
Liggéeyal liggéey bu rëy biir Dar Rahman.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu Baye Ndiaye. Baye Ndiaye moom parkal la.
Jërëjëf.
Luy ñuul borom ko fa yóbbaale.
Macha Allah.
C'est mon ami Modou Mbaye, jërëjëf. Ñu ngi lay sant nag di la gërëm.
Ñoo far.
Ndax li nga def barki démb, ku am grandeur rek ko man.
Dëgg la.
Li nga def barki démb, ku tey rek ko man.
Jaajëf. Ñoo far.
Yal na Yàlla àggale la.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, vous avez la parole.
Jërëjëf. Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Fallou Ndiaye, bëggoon naa jox Kanji, mais maa ko leb. Mor Mbaye waroon naa wax ci turu ETDR.
Ay waay mbër.
Xaaral, déedéet, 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 déedéet. 5 minutes ama dese. Jàppale ma rek ngir Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax na bu maa ngi tuub bu baax a baax a baax, jéggal ma. Fallou, loo wax?
Waaw Modou, am mbégte rek, am contentement bu baax. Wax dëgg Yàlla, face to face bi neex na, mbëri wax nañ li ñu war a wax ci respect ak dal. Li fi am nag yu ndaw la rek, Père Thiam na comprendre, CNG na comprendre, ndax xale yi seen teer mooy tàng rek. En tout cas am nañ mbégte, kontaan nañ ci Zador comme ni ñuy accompagner, Port Autonome Dakar, suñu bet ak ETDR, General Business ak ñi nga xam ne ñu ngi ñëw pour accompagner Ndiaye Production yëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax.
Jëlal micro bi.
Nuyu bu baax équipe bu Ndiaye Production bi, ku mel ni ñoom Baye Djili, ñoom Malick Balde, di nuyu Auguste bi nga xam ne moom laa àndal, di nuyu El Hadj Mbeng ñi nga xam ne ñoo jiite General Business, ñoom Mame Fatou Ndiaye Ngañ, équipe bu General Business bi yëpp, ñoom dongo, vraiment sama booy yëpp maa leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di nuyu tamit équipe bu Ndiaye Billet yi Modou, 5000 lañ koy def.
Billet yi lu muy jar?
Bi gën a ndaw 5000 francs la. Ci suuf mooy dër bi, ñu def ko 10 000 francs, loos ak annexe ñu boole ko def ko 15 000 francs.
Macha Allah.
Noonu lañ def billet yi, di wax ne am nañ mbégte, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci teewaay ñu fi nekk ñëpp, di nuyu tamit kenn si ñun muy Pape Abdou Fall, nga xam ne suñu kilifa la, suñu wëllëre la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Yaande Diop nga xam ne mooy suñu mag, lépp lu ñuy dox moom moo ñu ciy jiital. Di nuyu tamit ki nga xamante ne ni mooy jéy seen comme ni ko.
Buñ la mënee, buñ dee say bàyyi, yaa nu jiitu ci métier mi, tu es notre Vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.